Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy seetaan sur Diiné Ji TV. Yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziara. Tey nag moo seen troisième numéro, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci beneen thème soxal wàllu xale yi nga xamante ne nii jël nañ benn dogal ne képp koo xam ne ndaw nga te nekk ci mbedd mi rek dañ la fay jëlee. Loolu nag moo waral tey ñu am ñaari invité suñu plateau, ci mel ni Ibrahima Ndaw ak El Hadji Amadou Wilane. Fas yéene rek waxtaan ak ñoom ci fànn bu nu mel. El Hadji Amadou, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Omar Samb, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal bu baax a baax a baax ci invité bi ñu invité ci plateau. Di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci internet bi à travers Diiné Ji TV. Ñu ngi nuyu fu Sénégalais nekk rek, yaa xam ci biir Sénégal wala ci diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Di wax ne rek comme ni ñu koy defee saa su ne, ginnaaw ba ñu génnee ci suñu ñaari numéro yooyu passé, tey nag ñi fas ci yéene waxtaanee thème bu am solo. Xam naa ci kanam tuuti rek dinañ ci ñëw ci thème boobule.
Jërëjëf El Hadji Amadou, kon ñu jox kàddu gi Ibrahima Ndaw.
Waaw, jërëjëf Omar, nuyu nañu la bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan à travers Diiné Ji TV, di la sant bu baax a baax, di rafetlu thème bi nga xam ne indeeti nga ko, ndax loolu moom moo lëmbee jamono ji léegi, muy xale yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi ci mbedd mi. Kon ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi safoo seen télé bi di Diiné Ji TV, di leen nuyu bu baax a baax, di jaajëfal la sama naataango El Hadji Amadou Wilane, nga xam ne macha Allah foo ko fekk rek ci lu jëmale réew mi kanam ci lay dox. Kon Alaaji, nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf. Tey comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen rek, ñuy waxtaanee lépp loo xam ne soxal na wàllu retrait des enfants de la rue, maanaam génne képp koo xamante ni ndaw, moo xam ndaw loo manti doon, moo xam ngay taalibe wala ngay tout tànk rek nekk ci mbedd mi, dañoo fas yéene génn leen ci li nga xamante ni moom moo di mbedd mi. Yéen ban jàngat moom ngeen ci am, El Hadji Amadou?
Waaw, jërëjëf Omar Samb. Laata loolu rek dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy feebar bi di mbas mi nga xamante ni moom wàcc ci àdduna bi, nga xamante ni ku ci nekk rek am nga ci sa wàll, ndax pays yi nga xamante ni tey ñoo ñu gën a sax développé, ñoom gën ñoo baax li nga xamante ni ci wàllu médecine, ñoom ñi ci am ay problème, di ci am ay gàllankoor, rawatina ñun africains yi ba ci Sénégal yi. Waaye nag dañu wax ne mbas mi nga xamante ni Yàlla moo ko fi andi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Yàlla dimbale nañu ba ci suñu région bi di Kaffrine, ñun amaguñu ko, waaye fa mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla jëlee, fu mu yegsee gud Yàlla bu mu fi yegsee jàmm. Te lépp lépp rek feebar bi la, maanaam mooy mbas mi, ba tax na tey état du Sénégal mu am benn tiitaange bu rëy rëy ci xale yi nga xamante ni tey ñu ngi ci mbedd yi. Comme thème bi nga jël mooy opération zéro enfant dans la rue, maanaam ñi retrait xale yi, parce que yéen leen yóbbu ci seen i gën ci ràññi ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi. Ndax bu ñu waxee les enfants dans la rue, du taalibe yi rek ñoo nekk ci mbedd yi, am na ñeneen ñu fi nekk ci mbedd yi di yalwaan, waaye du taalibe yi. Waaye ñu ci gën a ciblé mooy ñi nga xamante ni tey mooy taalibe yi. Waaye ci biir loolu nag, dogal bi dafa jógee ci kaw, jaar ci gouverneur yi, tey jaar ci préfet yi. Ba tax na tey kon préfet yi tey seen liggéey la, seen wàll la, ba tax ne ñun ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu média, ci rajo yi, jot nañu bu yàggut benn dogal boo xamante ni jógee na ci préfet bu Kaffrine pour que nee na nañu téye sëriñ daara yi, maanaam les maîtres coraniques, sëriñ daara yi ak ñi nga xamante ni tey ñooy yor taalibe yi, nañu téye ñi nga xamante ni tey ñooy taalibe yi ci seen kër yi. Su ko defee état bi dana leen dimbale, maanaam nañ ku ci amantu téye sa xale ca kër ba xamante ni jéggi na dayoo, na nga dem ci ñi nga xamante ni mooy action sociale, ñi defal la ay li nga xamante ni maanaam mesure d'accompagnement, wala ñu togg ay ndëgg yoo xamante ni dañ koy togg pour di ko jox ñi nga xamante ni mooy daara yi. Te tey jàpp nañ ci Kaffrine ne ci xayma Kaffrine tey, ci bu ñu waxee Kaffrine centre, ndaxte ñu ne 96 daara moo fi nekk, 96 daara moo nekk fii ci région bi. Waaye nag laata ñuy def loolu, dëgg yi laata ñu koy yóbbu feneen, ci Kaffrine centre la ñu koy def, jox ko ñi nga xamante ni ñu ngi ci Kaffrine centre, maanaam ci comme ni nga ko waxee noonu, ci togg jox taalibe yi. Ndaxte nit bu ne la bàyyi lii, danaan la jàppal ci lii. Dem na ba sax nit ñi di ci xool ne lépp lu ñuy def rek dañuy seet ne mbir mi dafa mel ni dañuy xeex li nga xamante ni mooy daara yi. Waaye man sama gis-gis, ci sama point de vue ak sama jàngat bu gàtt, dañoo gis ne mosuñ ko def. Waaye bu ñu ko defee, xamal ne tey kon lii di mbas mi, muy feebar bi nga xamante ni moo wàcc suñu kaw, Ñu di dem ba tëj li nga xamante ni mooy jumaa yi, te gis nañ ne daara yu bari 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 ay internat la woon. Gis nañ ni sax delloo ji neen ñi nga xamante ni seen taalibe yi. Kon tey buñ gisaatoo ñi leen di dox ci mbedd yi, te gis nañ ne Sénégal 50 taalibe wala 50 xale yoo xamante ni tey mbas mi mu leen dugg, te loolu les enfants de la rue la. Ñu gis ne loolu Ñoo gën a exposé di waaw 50 xale yoo xamante ni tey mbas mi dugg na leen, te loolu bu gën a law ci xale yi, te gis nañ ne xale yi tey ñooy nekk magi ëllëg.
Ñoom ñoo gën a exposé daal.
Kon nee nañ nañu téye xale yi ci kër yi. Ku ci xamante ni tey mënoo fekk yor nga daara, mënoo téye xale sa kër, na nga ko yóbbu action sociale ñu dimbale la. Bu la action sociale ba nga xamante mën a dimbale, ñu jël taalibe yi, ñu xale yi, ñu yóbbu ko seen parents yi bañ jógee woon ba mbas mi jeex ñu ñëwaat. Loolu yaakaar naa ne nekk na loo xam ne nii lu am solo la ci sama gis-gis man.
Jërëjëf El Hadj Amadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon xam naa kàddu gi dañ koy jox Ibrahima Ndaw, ndax jàppoo ne peut-être taalibe yi dañoo gën a exposé, loolu moo tax ñu ne danañ gën a tëdd ci mbedd.
Ok, jërëjëf Omar Samb, jërëjëf El Hadji Amadou ci analyse bu pertinente bi nga xam ne def nga ko. Omar Samb, yaakaar naa ne l'opération zéro enfant dans la rue, l'idée est vraiment pertinente, mais waruñu woon a wax loolu jamono ji. Omar, décréter ay loi dafa yomb. Chaque jour boo xëyee rek ne dañaa war a def lii, couvre-feu, état d'urgence, zéro enfant dans la rue, dafa yomb. Ah, aide alimentaire bi nga xam ne moom la ñu war a wax, aide alimentaire bi, gis nga boo décréter benn loi, teg ay charte, da ngay suivre loolu ba mu jeex, ba lépp tegoo ci yoon, nga soog a yëkkati leneen. Mais yow wax nga ne dinaa dimbalee néew ji doole ji ci dund bi, indi nga dund yi chargé, teg camion yi, nit ñi di ko xool, moo amul benn njëriñ. Te mbedd mi duwut ñi ci nekk dale naa neex. Mbedd mi ku ci sañoon, sëriñ daara bi bu sañoon taalibe yi duñ génn ci mbedd mi, waajur bi nekk ci këram bu sañoon doomam yi duñ génn ci mbedd yi di taxawaal. Mais am na nit ki balaa nga naan ko toogal sa kër, day fekk mu jàpp ci dara. Kon ceeb bi nga xam ne dig nañ ko askan bi, gis nañ oto yi ñu ngi chargé, mais fii ci Kaffrine déggagula ku ne man jot naa sama wàll ci dund bi. Kon balaa ñoo wax zéro enfant dans la rue, am na lu ko jiitu. Nañ séddale ceeb bi ba noppi. Boo séddalee ceeb bi, mu leer la ne sëriñ daara bi lim soxla woon ci dund jox nga ko ko. Kon bu boobaa da nga ko mën a wax téyel sa ndongo yi ci kër gi. Su fekkente ni waajuru xale bi la, moo xam xale bi dana jàng ci école française yi, moo xam lu mu mën a doon, balaa nga ko wax ne ko yow téyel sa doom bi, na fekk mu am dund bu mu dundee ci këram. Mais xam nga ne lu ëpp un mois et quelques, parents d'élèves yi liggéey, sëriñ daara yi kenn demul fenn, kenn amul xaalis, nga bëgg a xëy rek ne zéro enfant dans la rue, manta ne.
Voilà, El Hadj Amadou, dégg li nga xamante ni foofu la Ibrahima Ndaw daanele, yow ban jàngat nga ci def? Ndaw moom nee na loolu mënta nekk.
Waaw, sama naataango bi dama ko jaajëfal bu baax a baax ci idée bu mu indi. Yaakaar naa ne am na solo, waaye comme ni mu waxee ne loolu mantu nekk, mantu nekk, man mën naa nekk, logique la. Pourquoi pas ma wax loolu? Ndaxte boo gisee état def loolu tey, dafa dajale maanaam ñi nga xamante ni tey ñooy ndeyu daar yi, ñooy ndeyu daar yi la dajale. Après dajale daar yi, ndeyu daar yi, dajale chefs religieux, dajale ñi nga xamante ni tey ñooy ñi nga xamante ni mooy maître coranique yi, ñooñu daara.
Mooy ñooñu daara daal.
Mu toog waxtaan ak ñoom ci mbir mi. Bi mu toogee waxtaan ak ñoom ci Kaffrine, xam nga bay ci sa tànk, ñu gis ne 96 daara moo fi nekk. Ci biir 96 daara yooyu, ñu ne plus de 4000 enfants mën nañoo jàpp ne moo nekk ci région bu Kaffrine, ci département bi. Ci foofu noonu nag ñu gis ne recensé nañ 322 yoo xamante ne ay école coranique la. Ci loolu ñu ne nag pour ñu def li nga xamante ni tey mooy téye xale yi ci kër yi, comme que décrété nañu ko te loi la bu jógee ci kaw, léegi nañu waxtaan. Bu ñu waxtaanee ak ñi nga xamante ñoo séq mbir mi, ñi essayer loolu ba xam. Su ko defee ñuy togg ay li nga xamante li ñuy wax ne les repas communautaires pour togg di jox ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi. Tey ñi gis ne sëriñ daara boo xamante ni tey yow say taalibe, xam nga tamit métti na trop, ndax sëriñ daara bu yor njabootam ci këram ba pare tourné tegaat ci ay taalibe, njabootam ngir da koo doy ci mbir mi nga xam ne 2 mois nit ñi lëgguñ, dama ñëwuñ, amul lu mu amul dara, métti na. Waaye nag comme que état dafa la bëgg accompagner, danaa togg di leen indil ci daara yi, yaakaar naa ne loolu pour man nekk na loo xamante ni geste bu am solo. Li mu doon gën a méttee kay mooy force par la force danañ jël xale yi delloo ji leen ci seeni kër waajur yi ci force par la force, wala ngeen téye leen force par la force. Man yaakaar naa ne bu doon loolu dana métti. Ci sama gis-gis foofu daal, yaakaar naa ne loolu daal moom nekk na loo xamante ni daal man sama gis-gis daal nekk na idée bu am solo.
Mais est-ce que aussi tamit selon chiffres yi nga xam ne moom nga indi, Ne am nañ ci lu mat 300 et quelques yoo xamante ni ñu ngi ci biir commune bu Kaffrine. Mais est-ce que loolu maanaam togg geeg yooyu dana jàppandi? Est-ce que togg gi chaque jour maanaam dina jàppandi? Maanaam di leen togg di est-ce que gënutoon yomb lañ leen di toggale noonu, kenn ku ci nekk ñu jël loo xam ne danañ la ko dimbale nga mën a téye say xale?
Waaw, loolu nag Waaw, loolu am na solo. Ndaxte comme que ndimbal mi fi ndaw waxee foofu tamit ci benn point boobu, ndimbal la ñuy xaar boobu léegi gisaguñ benn ndimbal. Gisaguñ benn ndimbal boo xamante ni tey mën nañ ko jàppale. Te yaakaar naa ndimbal lu ci gën a ñi ci gën a yeyoo, man nañoo wax monde rural bi, ñi nga xam ne doon liggéey liggéeytuñu, waaye nag sëriñ daara yi yor ay xale yu jàmbur, yor leen seen kër, di leen bàyyi ñu yalwaan di ñëw, bu ñu ñëwee si li ñu yalwaan ñi lekk ci mën a toog jàng. Ñooñu tey bu ñu demee ba aay leen ñi nga xamante ni mooy mbedd mi, yaakaar naa dana métti. Ci dimbal bi tamit état tamit war naa def lu gaaw a gaaw a gaaw dimbal bi mën a yegg si, waaye rawatina ñi nga xamante ni tey ñooy sëriñ daara yi. Ndaxte daara dafa nekk système boo xamante ni yaakaar naa ne ñiy wax ñëpp fi leen ko fekk, suñu maam yi fi ci lañ nekk. Tey ku tekki tey ku nekk ci àdduna bi wala ci réew mi tey bañ ne kër diine boo dégg tey ci daara la jaar. Kon yaakaar naa daara mënuñ koo neenal, daara mënuñ koo xeex, waaye nag liy wax ji mooy nañ jàppale daara yi, accompagner leen ci mesures yi nga xamante ni tey jël nañu ko pour togg bi di leen jox ñuy lekk. Waaye tamit sëriñ daara bi ci xamante ni tey état décrété na te loi dafa am doole, mënoo yor say taalibe nga wax action sociale ñu jël taalibe ñu yóbbu leen seen waajur ba mbas mi jeex ñu ñëwaat.
Yow Ndaw, ban jàngat nga ci am? Parce que man gis naa ne loolu moom dana métti trop, chaque jour nga toggal maanaam lu tollook 60 wala 70 daara yu toll ci biir commune bi, loolu dina métti trop. Yow ban jàng nga ci am?
Dina 15 camions yoo xam ne bu ci nekk yaa ngi chargé ceeb ba fees dell, yi ay suukar ak yeneen ak yeneen. Loolu ñu teg ko di ko xool, nan jox dund gi, nan ko jox ñi ko yelloo ba noppi. Sëriñ daara yi li ci seen cër amul, dinaa la toggal ceeb di la indil chaque jour. Loolu bu ñu ko waxee tamit du lu yomb. Sëriñ daara yi nañ seet ku ci nekk daaraam ñaata nit ñoo fa ne, ñu xool li ñuy dundee ci weer wi, liñ yeeyoo ci ndimbal li nga jox sëriñ daara bi. Buy wut ñu ko toggal moo xam nu mu koy doxalee moo xam, nañ leen jox dund gi ñu toggal seen bopp. Ndax nit ki man ko wax ne ko dinaa la toggal, moom muy yittewoo chaque jour, mu yittewoo 20 plats, te yow mënoo ko jox 10 plats, loolu da nga koy yokk xiif. Kon nañ leen jox dund gi ñu toggal seen bopp. Te Omar Samb, leneen li nga xamante ni nag moom lay wax lii ci cadre taalibe yi la. Beneen angle bi mooy ñi nga xamante ni dañuy taxawaalu ci mbedd mi te nekkuñu ay taalibe. Ñooñu ay élèves lañu woon, élèves lañu woon nekkoon ci école yi di jàng. Ku ne xam ne gone dafa bëgg fo. Gone yi dañ daan am du lundi au vendredi dañ daan jàng, samedi ak dimanche bi ñu daan ñàkk a jàng rek dañ daan lëjal réew mi, xeex fii, dugg fii, dem marché, taxawaalu. Kon kooku bu amee fi mu toll ni 7 jours sur 7 boo xamante ni du jàng, kooku taxawaalu lay def. Kon bëri na décision yoo xam ne balaa ñu ko jël nan xool conséquences yi muy jural ci kanam. Taxawaal bu bari du taalibe yi, parce que taalibe yi fu ci mel ni day complexe bii ñuy waxee, ana ndongo yi fi nekkoon lu ëpp 200 taalibe, ku ci nekk dem na ci say bokk. Kon bu jàpp ne lii taxawaal ay taalibe lañ, mais élèves yi nga xam ne dañ doon jàng léegi arrêté nañ école yi, amuñ dara luñ def ci kër yi, foo lañ fa nekkee, dugg ci marché yi di taxawaalu di def duñ sax. Xam nga mag buy taxawaalu xëy na dañoo ne day wuti dépense wala nekk ci yu am fulla, mais gone yi ñoom dañuy wër rek di taxawaalu, seen waajur yi mënuñ leen a téye ci kër yi. Kon njàng mi ñu arrêté bokk na ci conséquence tey li indi les enfants de la rue. Kon décision balaa nga ko jël da ngay xool lan mooy cause yi li tax nga jël ko. Ku ne xam na ne Covid 19 moo tax ñu arrêté école yi. Lan mooy conséquences yi, lan la ñuy jural xale yi taxawaalu ci mbedd yi, amuñ fenn fuñ dem, bëri nañ ci dëkk bi, ñu ngi yaakaar ne ñoom mën nañoo bokk ci ñi lawal jàngoro bi, ñu ne nañ leen arrêté. Kon lii mooy conséquences yi. Léegi nag pour ñu jël ci solution, incha allah dina yomb. Kon daal état bi war na gën a góorgóorlu, ñu xoolaat décision balaa ñu koo jël, nañ xool lam ñuy jural ci kanam. Te lii yëpp arrêté bi ñu arrêté école yi moo indi lii. Kon xale yi nekk ci mbedd mi yëpp di taxawaalu nekkuñu ay taalibe.
Arrêté bi ñu arrêté école yi moo tax xale yi nekk ci mbedd mi, yow loo ciy jàng?
Waaw, arrêté bu ñu arrêté école yi moo tax xale yi nekk ci mbedd gën a bëri sax la ñuy wax, gën a bëri. Ndaxte comme que bu lënd jotoon, élèves yi dañ daan dem ñëpp ci école yi, maanaam école française yi, dem jàngi. Léegi ñu gis ne école bi tëj nañu ko, te en même temps tamit daara yu bëree bëri tëj nañ leen. Ñu gis ne élèves yi léegi ñu ngi ci mbedd moo dugg jamono jii, surtout fii ci Saloum, da ngay gis mbedd bi day fees tepp ak xale ñuy fo, ñu di ba di football, ba mag ñi sax da ngay gis ay grand place yi. Kon nga xamante ni rassemblement bi ñu doon bañ ci école yi léegi mu ngi am sax ci li nga xamante ni moo di ci dëkk bi.
Jërëjëf Ibrahima Ndaw, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo daal di sant, di gërëm, di rafetlu nag waxtaan bi, di jéggalu tamit ndax wax dafa métti. Ah, képp koo xamante ni suñu wax ji déggee nga ko neneen, lu baax rek luñ ci jublu woon, luy defar, ndax réew mi moom faaw ñuy waxtaan, ku ci nekk rek de génn sa avis, de génn sa point de vue, sa xalaat, di ko génne, ñëpp di ko partagé. Kon duwul ne daa daqa wax la, duwul mën a wax la, waaye wax rek keneen wax, su ko defee ñu boole lépp teg ci table ji, Sénégal jëm kanam. Loolu rek moo ñu tax a jóg. Di gërëm ñëpp, di sant képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu à travers Diiné Dji TV, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama naataango El Hadj Amadou Wilane ci kàddu yu leer yu fasaa yi nga xam ne yëkkati na ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amadou.
Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ci à travers Diiné Dji TV. Di sant bu baax suñu réalisateur muy Omar Samb, di nuyu bu baax sama naataango Ibrahima Ndaw ci analyse yi nga xamante ni analyse yu pertinente la def. Wax dëgg Yàlla dañu koy suivre bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne rek li ñuy tàggatoo rek lenn la, mooy wax ne wax moo métti, rawatina ñi nga xamante ni tey kanam ni ñu ko waxee, wax bu feebaree rek nopp yi koy déglu moo war a wér. Kon ñun dañuy wax rek, te yaakaar naa ne su suñuy wax tamit ñi ñuy déglu nañu xam ne ni rek wax la bu génnee rek bal la. Waaye nag dañuy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci li ngay doxalee ci li nga xamante ni tey mooy sa émission. Mu nekk émission yoo xamante ni day ñëw ci temps, day dafa nekk émission boo xamante ni thème lay doon, nga xamante ni soo xoolee li nga xamante ni li ci jot a passé gum, nga xamante ni jaar na fi ci mel ni émission yi, nekk na émission yoo xamante ni vraiment émission yu am solo la, te askan wi wax dëgg Yàlla ñu ñuy suivre. Kon dañ leen ci sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal kilifa diini yi ak kilifa aada yi nekk ci Sénégal yépp, Yàlla defal ñu jàmm, dàq fi mbas mi mu dem ak jàmm incha allah. Di sant ñëpp.
Baax na, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu doonoon suñuy gan Ibrahima Ndaw ak El Hadj Amadou Wilane. Xam naa di leen jox dig daje incha allah suba ci beneen numéro ci kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf.